Ci mbañ rus.
Waaw.
Kon loolu jigéen ñi war nañ ci roy.
Ah, bañ gàcce.
Mbañ rus mooy say doom nga teel leen a am loo lu ñu jomba def.
Lu ñu jomba def.
Ak fu ñu jomba taxaw.
Sens interdit.
Waaw, sens interdit, ñu naan la fii du ma fi taxaw man. Rus naa ko sama wéejur di ma fi dégg. Mais loolu moo ko def ci ay doomam.
Jomb jomb.
Jàngal leen tan tëxaara laab. Ndax nit bu laabul daram du baax. Mu leen di laab loo laab goo xam ni nii la ñuy jàppoo, nii la ñuy tiimi, ni nangam, moo ko teel a jàngal. Moom soxna si moo ko defal ay doom. Nee na ba tey mu jàngal leen seen diine. Nee na sëñ Tuubaa wax ko moom sëñ Basiiru ni ko xam nga fu ma jëlee sama taxawaayu guddi gi ma daan def? Mu ni ko bëgg naa koo xam, Mbàkke. Nee na sëñ Tuubaa ni ko soxna si moo musa wax ni ma Ahmadu, ma ni ko Mbàkke. Mu ni ma min da bi saalihin qiyaamul layli. Bokk na ci habitude góoru Yàlla yi dëggantaan, dañuy taxaw guddi di ko naafile ba fajar.
Fajar.
Ndax Yàlla bi muy tàgg daf leen a tàgg. Tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Yàlla nee na bu guddi jotee dañuy wéer seen wet yi ci lal bi, duñ ci tëdd. Di fanaanee féetalikoo seen borom, di julli ba fajar. Li ma leen di jox ci wërsëg ñu ciy jariñ jaam ñi. Nee nag soxna si naan sëñ Tuuba deel roy ci ñoom di taxaw guddi. Mu ni bi sëñ bi tàmbali taxaw guddi nag, mu ni bi may tàmbali taxaw guddi booba dalaguma alquran. Yenn saar yi maa ngi ko mokkale ci dégg ko ci sama wéejur. Yenn yi may taxaw rek jàpp ne dañ ko war di def. Ndax sama wéejur moom teel a jox boobu jikko di taxaw guddi jëm fajar.
Jëm fajar.
Te boo xoolee bi maam Mariama Bousso di génn àdduna, sëñ Touba 13 ans la am.
Waaw, loolu laa bëggoon a laaj léegi. 13
Fukki at ak ñett. Ndax sëñ bi xam nga 1853 la feeñ.
Waaw.
Wéejuram génn àdduna 1866. Kon day nekk 13 ans.
13 ans.
Ah, ndigal la ko yóbbu fi mu tëdd tey.
Waaw.
Foofu du dëkkukaay bi.
Poroxaan.
Waaw, ndigal la ko fa yóbbu, ndigalu boroom këram.
Bi muy génn àdduna nekkul woon Poroxaan.
Poroxaan la wàcc, fa lañ ko denc.
Fa lañ ko denc.
Mais moom fi mu dëkkoon fii la Xuru Mbàkke.
Xuru Mbàkke, Xuru Mbàkke.
Mais nag ci atum 1865, bi mu amee une grande bataille entre Pinet-Laprade, ngeen xam ko bu baax, colon la, ak Tafsir Maba Jaxu Ba.
Pinet-Laprade.
Fekk na Tafsir Maba Jaxu Ba woo na kilifa diine yépp pour ñu ñëw may ko loxo, jàppale ko seen mbokk diine, pour ñu jële fi nasaraan bi leen doon xeex ci seen diine ji ñuy pratiquer. Boobu jamono nag bi ñu waree jaamaarloo, mu tàllal loxoom kilifa diine yi pour ñu wuy si. Maam Mor Anta Sali nag day Yàlla moo ne bu ñu leen woowee ci luy dundal diine, wuy ji leen.
Wuy ji leen.
Booba mu ngi Xuru Mbàkke. Boobu sëñ Tuubaa ngi toll ci ay 10 at ak tuuti. Mu àndaaleeg moom ak njaboot gi.
Waaw.
Àndaaleeg soxna yu tedd ya, dem wuy ji woote Tafsir Maba Jaxu Ba ca Ñooro. Bataille boobu mu ngi amoon le 30 novembre 1865. Ci xur wu ñuy wax Pathé Badiane. Wax ñu la bataille de Pathé Badiane.
La bataille de Pathé Badiane.
À Paoskoto. Ci la demaale nag bi mu ñëwee njaboot gi. Yàlla jëlee fa Maam Jaara ci atu 1866, ñu denc ko Poroxaan.
At rek la fa def.
At rek dafa def wàcc fa liggéey. Lii moom kon ndigalu borom këram moo ko fa yóbbu.
Moo ko fa yóbbu.
Mu des fa. 33 ans la dund. Mais tey bana fi liggéey boo xam liggéeyu 1000 ans la.
1000 ans. Du fi jógee ti bu mukk.
Moo tax sëñ Mbay Jaxate bi mu koy woy, mu ni jaaraa ci doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf. Moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu.
Waaw waaw.
Kuy soxna jaaraa ko gën. Mboolem ku sol tuba it, Bàmbaa ko gën fopp, wax ji wér ga dem na dayo.
Ndeysaan. Ah, kàddu yooyu rafet na. Léegi Kati, ñu ngi wax na léegi ci jeunesse.
Balaa ñuy dem ci économie.
Dama bëgg ñu dugg ci économie ak Serigne Touba.
Waaw.
Mais boo dégloo li mu wax ci jeunesse, daanaka Serigne Touba mi ngi ci jamono yëpp.
Yëpp.
Waaw.
Effectivement, mi ngi ci jamono yëpp. Moo tax ma bëggoon ko laaj tuuti rek si affaire xasaayid yi.
Waaw.
Parce que ñun ndaw ñi ñu si ëpp, dañu juddu fekk fi xasaayid, di ko déglu ànd ak moom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais moitié bi ñu si ëpp ñëpp xamuñu lan la xasaayid yi di jëriñ.
Di jëriñ, waaw.
Xamuñu nu muy tekki.
Waaw.
En fait, man bi ma ko dégloo ba mu dugg sama biir xol, dama dem taper YouTube.
Waaw.
Ma xool benn xasaayid, xool lan lay tekki, parce que YouTube bi dañ koy def ci alxuraan ak ci français.
Waaw.
Baat bu ñëw rek dañuy wax lan lay tekki en français. Comme mënuma li alxuraan bi, ma xool lu muy tekki en français. Donc li ci ëpp day tagg suñu yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, lu am solo nga laaj. Man sax maa ngi commencé woon benn liggéey boo xam ni dama bëgg a traduire xasaayid yi en français, en anglais et en espagnol. Man maa ko bëgg a traduire.
Loolu baax na ci ah.
Waaw, man maa ko bëgg a def. Am na kilifa gu ma ci waxoon ba ni ma dinañ la financer nga def ko. Te liñ ci jublu rek mooy liggéeyal ci ñi nga xam ni dañuy am benn barrière linguistique boo xam du ñu mën a comprendre, du ñu mën a comprendre contenu yu xasaayid li Sëñ Tuubaa di wax. Te dañ koy bëgg lool. Léegi su ko defee nag, su leen joxee traduction bi, dinañu xam maanaa bi mu làmboon. Sëñ bi nag ay xasaayidam dafa bari. Wax naa leen yéen miracle am mooy ay mbindam. Ndax nee na mbindam dafay muuñ loo yanant bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Loolu jar naa fonk.
Jar na ko de.
Sëñ Tuubaa nee na Tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukkal xanaasi. Dama bind saa su jubee ñu koy jàng, na leen biir ne yanant bi fi mu tëdd ci barrière oram bi mu ngi muuñ.
Waaw waaw.
Ndax mbégte gum ci am. Mu dellu wax ni kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa. Nee na sama xasida dafay bégloo yanant bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam ngànnaay la ci képp kuy jullit ba seytaane du la mën a yàqal soo koy jàng. Xasaayit yi daf ko séddale ci ay pàcc yu bokkul. Dafa am xasaayit yoo xam ni ay salaawaat lañu, mooy yu muy julli ci yanant bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku dafa am à part. Boo demee ci xasida gu mel ni muqaddamatul xidma, loolu la ciy def. Boo demee ci xasida gu mel ni bidaayatul xidma, noonu la ciy def. Soo demee ci kanzul muhtadin, loolu la ciy def. Soo demee ci durusa miinu, xasida julli ci yanant bi la. Soo demee ci fawzul muti, julli ci yanant bi la. Salaatul awliya, julli ci yanant bi la. Jaalibatul maraaxibi, julli ci yanant bi la. Xasida gu mel ni mafatul bisri, julli ci yanant bi la. Suñ ko toppee kon yu baree baree bari la. Yooyu mooy julli yi, salaawaat yi. Am yeneen yoo xam ni ay nasihaat la ciy def, mooy lan? Ay conseil, ay enseignement yu muy jàngal nit ñi pour ñu jub.
Waaw.
Pour ñu xam fi ñu war a teg Yàlla, fi ñu war a teg yanant bi, fi ñu war a teg alquran, fi ñu war a teg seeni mbokk, fi ñu war a teg àdduna. Yooyu ay conseil la muy laabire. Am yoo xam ni ay xasaay la yoo xam da ciy jàngale fiq. Ceet da wax na ko léegi. Nga xam day jàngale sa diine ni nga koy pratiquer, mooy fiq. Boo déggee ñun diw faqih la, maanaam dafa bokk ci fuqahaa yi, mooy ñi nga xam dañoo peeg jurisprudence. Nga xam moo lay jàngal soo doon julli mu yàqu, nuñ koy réparé. Soo dee nga sangu farata, noo koy defee. Soo dee miraas, noo koy defee. Soo dee dégg takkub sëy, noo koy defee. Li aju lépp ci xam-xamu àtte bu jëm ci sa diine, ni nga koy pratiquer bu mu jub, koo koy fiq. Sëñ bi bind na ci ay xasaay di dootul jeex. Sëñ Murid dafa wax léegi lu am solo. Dafa am lu ñuy wax nasru ci arab, am lu ñuy wax nazmu. Nasru mooy lu ñu bind te def ko prose. Nga xam ne tey ni ñu koy bindee day nekk benn lumb rek. Mën nga ko jàng ba jeexal, mais pour mokkal ko day jafeñ, parce que ni ñu ko bindee la. Mais bu ñu ko defee versification rek, muy nazmu, day tax mu am ay rime, ay rime nga xam ni ñuy daanoo day nekk ay jinaas. Mooy tax léegi mokkal bi daal di yomb. Sëñ bi nag day fekk ay téere yoo xam ni doon jàngale fiq, ni ñuy pratiquer diine. Amoon na fi ko mel téere bi mel ni Laxdari.
Laxdari yu.
Al Laxdari yu, ku ne xam na ko. Moo lay jàngal presque, mooy téere bi nga xam ni moo gën a siiw fi ñuy jàngi fiq. Léegi nag sëñ bi fekkoon na ko fi, Abdourahman al Axdari. Sëñ Tuubaa jël ko, toggaat ko moom ci nasm, wooy ko, tuddee ko al Jawharu Nafis. Te li lay wan ni sëñ Tuubaa ku extraordinaire la, mooy bind na téere wéy juróom wi ko meññ, Maam Mor Anta Sali, yor daara ji gën a rëy di université, di jël téere yi sëñ Tuubaa yi di ko jàngal njabootam.
Njabootam.
Te booba téere yee ñu ngi fi. Mu doyloo xam-xamu doomam, di jël ay téereem di ko jàngal ay rakkam.
Doomam.
Ba ci sëñ Seex Coro Mbàkke ak sëñ Afi ay rakkam, jàngal na leen Mawaahibul Quddus. Te xam ngeen ni sëñ Tuubaa nga ko jële ci Ummul Barahin, téere la woon buy jàngale tawxiid. Am na tam téere sëñ Tuubaa yoo xam tawxiid lay jàngale. Mooy yi lay jàngale crainte révérentielle, nga xam fan ngay teg Yàlla. Moo tax mu di dëgg du bokkaale Yàlla. Parce que sëñ Tuubaa da lay wax ne Yàlla moom fa nga koy teg ak moom fa mu ko tegoon mënoo bokkaale. Su ko defee kon am na yoo xam
Bokkaale mooy lan exactement?
Bokkaale mooy nga jàpp ni Yàlla am na kenn
keneen ku dul moom.
Kooku mën a dendal.
Ko ku nekk sociétaire. Am nga sociétaire.
Waa ku bokkal nguur.
Naataango.
Waaw, naataangoo.
Waaw, naataango.
Naataango.
Koo xam dinañ ko jaamu ñun, ku dut Yàlla amul. Koo xam ni moo yor dund gi, ku dut Yàlla amul. Koo xam ni mooy rey, ku dut Yàlla amul. Koo xam ni moo yor atte tey ak ëllëg amul, Yàlla rek ko yor. Yàllaay dundal, mooy rey, mooy amal. Am yoo ko jombale nag yoo xam mënta am ci Yàlla te am na ci jaam. Fi mu ne nii jaam bi am na début, jaam boo gis am na fu mu commencé. Yàlla nag daa jiitu lépp te amul commencement. Nga loolu benn jaam boo fi tudd lu mu rëy rëy may ñun la bis sàngam la feeñ.
Waaw.
Fi ne Yàlla mënoo joxe date de naissance am, amul. Parce que amul commencement.
Fekkee woo ko.
Du dëgg. Yàlla amul fin.
Déedéet.
Ku dul Yàlla da ngay am fii nga yem. Fii ak yéen àdduna fii lañ la def.
Fii lañ la def.
Yàlla amul fin.
Déedéet.
Moo tax day am bidaaya, dégg nga, am na tàmbali, am nihaaya. Waaye dégg nga am na, dégg nga day nekk aji jiitu ji. Waaye amul fu mu tàmbalee fooy créé. Nekk tam ki fiy des waaye amul fu muy yem.
Amul fu muy yem.
Maanaam amul fooy mën a commencé Yàlla fii la débuté, fii la yem. Moo tax sax am na benn philosophe bu ñuy wax Spinoza.
Moom moo bind éthique, doomu Hollande la. Philosophie am na ci ñu gëm Yàlla. Moom dani Dieu est une cause causante mais pas une cause causée. Nga xam ne tey li am lépp rek Yàlla la.
Yàlla la.
Waaye nag moom Yàlla dara amulu ko de, dara mënta créer Yàlla. Waaw, léegi nag sëñ bi da di ci génne yow mi taalibe ci bokkaale. Su ko defee yooyu mooy yi mu bind ci tawxiid.
Tawxiid.
Am na yeneen yu mu bind yoo xam ni da koy def ay dénkaane ci ñi taalibe yu mag yi. Ay nga ñëw mu am yu mu bind jox ko Cheikh Ibra ni ko yii laa la dénk. Nga dikk mu jox yi Cheikh Adama Gueye. Nga dikk mu jox yi sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy. Yooyu ay dénkaane la. Am yoo xam ni sëñ Tuubaa ko bind moom it muy ay xasaayit yoo xam xasaayit du ñaan la, ñaan.
Ak yi muy sante boromam.
Ak yu muy sant yoo xam ne sukuru la. Day sant Yàlla. Am yoo xam da ciy ñaan. Am yoo xam ne da ciy ñaanal jullit yi. Am yoo xam ne dafa nekk avocat. Di ñaanal jullit yëpp njéggal ci Yàlla, intervention. Xasaayit dafa bari ay pàcc.
Bokk na ci Jazbul Xulub.
Waaw. Ah.
Rabbi bi ma yasra.
Waaw, mu ngoog nga xam ni foofa.
Buur Siin.
Matlabu Chifaay.
Xam nga baal ma de âge.
Waaw, aywa, aywa.
Bien sûr, vas-y.
Bëgg naa Cheikh yëkkati ko sax. Parce que man bi Non, man bi ma déggee traduction ci nasaraanu rabbi.
Non, maam Cheikh kay nanu waajal léegi.
Rabbi.
Rabbi bi ma yasraaw, dama jommi si Yàlla. Parce que dama ni Serigne Touba bu ko ñëpp xamee woon nii mu waxee, danañ gën a fonk ñun, waxuma la Afrique, waxuma la Adduna.
Am nga lu mu wax? Nee na law alima naas maa huna la baadaru ila talabi.
Waaw.
Nee na nit ñi suñu xamoon li ci man Sëñ Tuubaa, dañuy daw di njëkkante wut si. Waaye réere guñ ko réere tax ñu koy seeti feneen. Parce que lépp la làmbool, amul benn aspect bu mu bàyyi luy jariñ nit.
Ah waaw.
Nit.
Maam Cheikh.
بما يسرع أتقان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء. ربي بما يزرع أصغان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء. حمدي لرب كريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ذاتي أن ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمي كل به كلام. أنا إله الذي أحمد موائبه لجملة خلقي ما يختار من براء. ناجيته جلا ومن وكرمني تكريم هاد وكل لمن لغن بريا. رحمن هب للجميع خلق رحمة من يغني عني شر من قرانه الغراء. خدمنا المصطفى عن كل مفسدات وزار غميق الغاية من جادهم بدا. هنا مدى المصطفى عن كل مفسدات ولترحمني خلقايا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن حواد ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. ما غوت ما خنا وقلبه من درر بجاي أفضل من لله قد لجاء.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah Bijou, balaa ñoo ñëwaat, ma bëggoon nag Cheikh Ablaye Bouchiri mu ñëwal nu nag ci économie nag. Waaw, ak Serigne Touba. Ndaxte économie, parce que Serigne Touba bind na ci lépp.
Waaw, ci lépp rek daal dara.
Pape Sidi
dafa daanu.
Loolu dafa garaaw, wax boobu, phrase boobu dafa garaaw.
Daanu naa.
Mais fi ñu nekkoon Père Bécaye. Garaaw na de.
Dafa garaaw as, loolu dafa garaaw.
Ah,
xam jamil wara boobu.
Waaw, baal ma tënk fii rek kon te ñëw foofu.
Waaw, fi ñu nekkoon nii nii.
Waaw, léegi.
Baax na de.
Waaw, fi ñu nekk nii garaaw na de.
léegi ñu ngi sant ndax
Baax na lool.
Waaw, ndax xasida gi day xasida gi yërmande.
Bii waaw.
Waaw, xam nga Yàlla dafa am 99 tur.
Ci feeñ nag. Tur yooyu nag daf ci am turam bu ñuy wax Rahmaan.
Rahmaan.
Am ci tur bu ñuy wax Rahim. Mag ñi bu ñu la ko daan jàngal ci majalis, dañuy wax ar-Rahmaan mooy boroom xéewal yu yaay yi. Ar-Rahim mooy boroom xéewal yu sew yi, yu dijj yi ak yu sew yi lañ ko daan firé ci daara. Luñ ci jublu mooy Yàlla ki koy weddi da koy xéewale. Am na ko tudd fee tur wu ñaaw, weddi ab yanantoom, weddi téeréem, weddi lislaam. Te li mu am ci milliard benn jullit mënu ko am ba tey.
Déedéet.
Kon Yàllaa koy wërsëgal. Kon ka koy weddi da koy yoral wërsëgam ak ka ko gëm. Ka koy jaamoo, ka koy saboote, da koy yoral wërsëgam. Moo tax mu tudd Rahmaan. Àdduna mooy Rahmaan, ñépp ci la biir lañ nekk. Am bu ñuy wax Rahim mooy ëllëg ña nekkoon ca la mu bëgg, ñooñu la koy faye. Kooku bu yombal xiyaam lay ñëw, mooy Rahim. Sëñ Tuubaa nag bëgg nag ku jàng xasida gi am tawfiixi fii ak fa ñu jëm.
Ak fan jëm.
Mu tudde ko Rahmaanu Rahim. Tudd xasida gi. Boo xoolee Rahmaanu ak Rahim, xuruuf yi, lettres yi alphabétique yi, moom la tënke bayitu xasida gi. Waaye dafa, waaw, moom dafa tolloog juróom-ñeenti bayit. Waaw, moom la xasida gi tollool, moom la doon jàng léegi.
Waaw. Am na solo lool waay.
Waaye bu mu demee ba koy tëj nag, bi mu bàkkee Yàlla ba noppi wax lépp, Dafa mel da koo woo ci wow poñe.
da ko kii. Waaw.
Waaw, xam nga léeg-léeg sax nga ñëw ci kilifa, daal di saraxu.
Waaw.
Dagaan ko ni ko daal sëñ bi du ma fi gént dimbali ma, ma rus ma rek dimbali ma.
Waaw, loolu lépp yërmande ci doomi aadama yi rek.
Yaa maalikal mulki.
Ndeysaan.
Ay yow buuru buur ñi, kenn du buur, yaay buur.
Yow rek la.
Ñi ñuy coow ñépp seen nguur jeex na, lañ yoroon jeex na, ñu ngi ci bàmmeel yi dañuy buur. Xam nga nit ñi say jaam lanu.
Abdoulaye Sey.
Kon yow mii buuru buur ñi, yaa maalikal mulki, yow laay waxal. Yaa man jalla an qawadin, yow mi nga xam ne ëppante nga, jombante nga ak di fayonteeg sa jaam yu doyo di. Sa jaam yi nga xam ne amuñu doole, lompañ tële lool.
Waaw.
Xamuñu dara, léegi ñu jeexal. Ñii di nga fayonteeg ñoom.
Déedéet.
Yaa maalikal mulki, yaa man jalla an qawadin, yow laay waxal. Yàlla ni ko loo bëgg waxal ma jox la ko. Mu ni ko irham, yërëmal jami al wara. Xam nga mënoon na ko wax jami al muslimin, waxu ko lool. Moon na ko wax jami al muridin bu ko neexee.
Waaw.
Waaye jami al wara la ko wax. Mboolem li nga sàkk ñu am ru ñëpp yërëm li.
Am bakkan.
Waaw, koo sàkk rek, dégg nga, da nga xam ne yaa ko créé mu am ruu rek, maa ngi lay ñaan yërëmal ñëpp, bu ci topp kenn dara. Yaa haadiyan rada ah, yow mi nga xam ne yaay fekk ku sànku, ku réer, ku alku, nga dimbali ko, gindi ko, doo ko topp ci matade. Ni ko kon maa ngi lay ñaan dimbalil ñëpp, jéggal leen. Xam nga loolu lu ko may?
Ko may.
Ku moom yëf yi doo ko saboote.
Déedéet.
Est-ce que tey bu ñu ñëwoon ci kër gi tey, kenn mën na liggéey ci kër gi saboote ko?
Déedéet.
Mais El Hadj Ndiaye du saboote kër gi.
Déedéet.
Parce que moom moom kër gi. La nga moom doo bàyyi mu yàqu.
Doo ko yàq mukk.
Xam na ni Yàlla da koo dénk jaam ñëpp, ndax moo nu waxoon ni zimaamu wara asri la dallaahi fi yadi.
Maa la ko wax.
Fa maa rumtuhu min malikin qaada bi. Yàlla jël na nasuru yëpp teg sama loxo. Waaw, bu nasuru yëpp nekkee sa loxo, di nga nangu ñu leen di mugal? Moo tax mu solaat robe toge, robe avocat, ne ko yow Yàlla, yow laay waxal, yow buuru buur ñi, yow mi nga xam ëppante nga ak di fayu, waay waay jéggal la sa jaam ñi. Kon am na ay xasaayit yoo xam ni xasiid ak intervention dañ ko mën a waxe. Am yoo xam ne yuy saafara la, lasraar la. Am na ci ay xasaayid yoo xam ne asraar la. Boo dem téere bu demee ni Jaamiul Asraar, yu demee ni Salma si état, Sëñ Tuubaa bind na téere yoo xam ne lasraar kese la. Bu demee ni Majma'un Nurayni. Am na xasaayid yoo xam ne matxu la, moom la ñuy wax tagg. Da ciy tagg yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Li lay firndeel lool, dafa am bis Mbaaxaan. Mbaaxaan Jóob, doomi Lat Joor.
Doomi Lat Joor.
Am ngeen fi mu jaar ak sëñ bi yëpp, sama mbokk nag. Fi mu jaar ak moom yëpp. Ginnaaw bi mu tuub tudd Abdul Ghafuur, boole kook maam Cheikh Ibrahima Fall, mu dimbali ko mu nekk taalibe. Bis nag mu ànd ak ay géwélam dem di ziyaare ji sëñ Tuuba. Ba ñëwee, sëñ bi laaj ko ni ko: ñii luñ doon ci yow, Abdul Ghafuur? Mu ne ko: Mbàkke, ñii dañooy samay géwél. Waaw, ci diggante cil maxaak ay jaaj ak sugeer daal.
Waaw.
Démb ñii ñoo ma daan tagg.
Ñoo ma daan tagg.
Ba ma defagul tuub gu sell daal, ñii ma daan topp di ma tagg. Te Mbàkke, xam nga ni man kat làmbuwuma dara. Jaam bu doyee di la, waaye ñii ma daan tagg démb. Sëñ bi ni: ndeysaan, ndax mën nañ koo defaat ma seetaan? Ne ko boo ci joxee ndigal. Sëñ bi ni jox nañ ci ndigal. Géwél ya jóg, ñu ko: yaay Mbaaxaan, yaay Abdul Xafoor, nga doomi Lat Joor Ngoone Laatir, nangam, tagg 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 ay maamam. Fekk mu ngi sogoon soloon ñetti forog moom Mbaaxaan. Mais biñ ko commencé tagg rek, mu yëg boppam.
waaw, Gis boppam.
Daal di sumi bu ma ca kaw joxe.
Jox géwél bi.
Jox géwél bi. Xamatul ni mu ci kanam sëñ Tuubaa de.
Waaw waaw.
Ñu taggaat tagg mu suub mi ba ca des joxe. Bu ñu bëgg a jàll rek sëñ Tuubaa di ko xiif taxawal. Mu taxaw, sëñ Tuubaa ni géwél yooyu: ndax man ngeen maa delloo li mu leen joxoon mu yéeréem yi, ma warul leen ci aljana.
Ndeysaan.
Gaa Mbàkke kay aljana rek lañ bëgg a tàbbi, mën nañ ko dal koy delloo yére yi. Dama leen doon jàngal. Gis nga bi ñu la tàmbalee woy mbaaxaan, yëg nga léegi sa bopp ba joxe sa yére tayatoo. Luñ la woy nag ba nga daanu joxe ko, tagg naa lu ko raw yanant bi may géwélam ba mu jox ma lam yor.
Ndeysaan.
Waaw, kon dafa am ci xasaayit yoo xam ne matxu la, sëñ bi da ciy def ay tagg jëmee ko ci yanant bi yu baree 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 bari la. Waaye nag xasida dafa am leneen lu ci ne. Di ko jàng wala di ko teral wala di teral ñi koy def. Dinaa la wax njariñ. Sëñ bi dafa am bis bàyyi xaali sëy, bàyyi xaali eeram la ñuy jàng asiru, moom mi xam na ko, mën na ko loolu, eeru bàyyi xaali sëy laal ci tuuti ma wax.
Laal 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 ci tuuti.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabil karim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Ashabul jannati hum fiha khalidun. Ilayka ya khairal bariyati salam. Xadimika allazi kafaytahu almalam. Sala alayka abadan ma sala fi lali wal adxaybi rabbu huna salam. Xusta maqaman doonahum kullu maqam. Yaa noora kulla habidin saama waqaam. Anta allazi akhrajtana min assalam. Bikulli noori marhabaka bil kalam. Basharaka aljamilu yaa xayra imam. Bima nawaytu fika sahyan sa tamam. Anta alladi huwa arrasulu wal xumam bika alxayaatu saalihiina bisimam. Laka lada rabbi wara kulla maram. Laka lada rabbi wara kulla maram. Laka bihi yaa seydi axna stiraam. Jaadal lana baaxin taala almanaan. Bika fa anta seydi xayrul anaam. Nawaytu shukruhu alayka kulla haam wa kulla shahrin wal kitaabu libdaam. Nawaytu shukruhu alayka bil xilaam wa xayra yaa sa jawaami al kalaam. Xatiyate xatiyate was karaman bila siram. Xatiyati xus karaman bila siram. Yaa xaidan li min ilaika almalam. Tubtu li rabbi sairan bisan nisaam. Laka wa xablaw xabawta bisaam. Ma jóg laa biire gaayu baaxi naan ay wolof baaxul. Cere yi day sewal ko baax. Ku rëy bay damoo néegu ndayam baa baayam bu baax. Ñu sew nun tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax.
Ndeysaan ak sa.
Maa ngi woon ci asiru bi.
Waaw.
Asiru. Bàyyi xaali sëy moo jàng asiru.
Baye Xaali.
Waaw, bi nga doon jàng léegi bokkut ak asiru, damaa bëgg a wax ni bàyyi xaali sëy.
Ma jàll bayitu asiru rek.
Waaw.
Asiru maa lallawdaari hina asiru wasanna li daani hunaka asiru.
Asiru wa axlal afdaari hiina asiru wasanna lida anni hunaka asiru masire ma lal yaraar lillahi bin nabi wa ma li li xayri la abdu masir yasiru bi aljazb lazi xaada li ila karimin alay ma arumu yasiru.
Booy asiru moo gën a siiw nag ci. Waaye bi nga njëkk a jàng mooy ashaabul jannati hum fiihaa xaalidoon, moom nga jàng. Waaye bii nag mooy asiru, moo gën a siiw ci Baye Xaali Sey. Defe naa sax am na rajo boo xam ni ci réew mi moom lay teg générique.
Moom lay teg générique.
Waaw, kon su ko defee Baye Xaali Sey nee na moo nettali lii. Dafa am ñu mu àndal ñuy yëkkati xasida di ko jàng. Mais ndekete Sëñ Tuubaa ngi leen di may nopp. Nga ca biir kees ka, ñoom ñu ngi ci biti di ko jàng, ndeke mu ngi leen di dégg. Nee na ba mu yàgg sëñ bi fëgg noonu ci sàkket yi ni ana ñooñu? Baye Xaali Sey ni ko man la. Mu ni ko man la day dolli laaj, yow kan? Moom dafa bëgg précision li nga koy wax. Nee la yow la, nga ne ko man la, mun la man la day dolli ab laaj, yow la kan? Mu ni Xaali Sëy sa mos. Sëñ Tuubaa ni tigi ak kan? Mu ne ko ak sëñ Ahmadou Touré Kamado. Sëñ bi ni ko ak kan? Mu ne ko ak ko ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi. Sëñ bi ni ak kan? Mu ne ko ak sëñ Ahmad Tafsir Sougou. Sëñ bi ni hëkkaza baax na, mën ngeen a ñëw fii ma wax ak yéen. Boobu ñoo fa nekk. Sëñ Ahmad Tasrif Sougou, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, sëriñ Ahmadou Touré Kamado ak Baye Xaali Sey. Nee na ñun ñi ñoo doon jàng, waaye bi mu laajee ba ma wax fa la yem, ni ma waaw baax na, ñëw leen. Nee na bi ñëwee ba toog, mun dama leen a bëgg a dimbali ci sama xasaayit yi. Loolu ngeen den yëkkati muy sama xasaayit, man Ahmadou maa ko bind. Man mi ko bind, xam ngeen nu ma mel ci xasaayit yi? Ñu ne ah. Mu ni maa ngi mel ni njanaaw. Picc mu rëy, njanaaw.
Njanaaw.
Yéen ñii di ko jàng, xam ngeen lu ngeen ciy firi. Yéen a ngi mel ni yéen ay laaf yi ci njanaaw loolu.
Njanaaw.
Man may njanaaw li. Ñi koy jàng di bég, ñoom ñooy dunq yi. Daal ni ndax njanaaw mën naa naaw bàyyi ay laafam ak i dunqam? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni kon sax leen ci di nettali sama xasaayid yi te koy sellal.
Da koy sellal.
Saa su ma naawee yóbbuwaale leen fa may teere ji mooy aljana. Kon xasida lee na ci nekk. Moom sëñ bi ko bind daal toog ba mu yàgg mu xaalu di déglu xasida ba xaalu, moom sëñ Tuubaa.
Moom sëñ Tuubaa.
Ci boppam. Am na bis ñuy jàng wala xat karam na, mu dekk ci xaal daal di gëdd sëñ Masamba ni ko ana ko wax loolu? Moom moo ko wax. Mu ne ko Mbàkke, ah, ñu ngi njort ni yaa ko wax de. Mu ni ki ko wax du nit, ki mu ko wax ci moom du nit. Waaw, boobu mu ngi ci xaal, mu ne ki ko wax du nit, ki mu koy wax ci moom du nit. Am na bis mu koy déglu, sëñ Masamba indi waa kër Baay Yuusu Ndaw, ñu ne ci kër gi di ko yëkkati, di ko yëkkati ba mu yàgg. Sëriñ bi ni ko Masamba, mu ni Mbàkke, mu ni ko neel ñoo ngi nettali sama xasaayid yi. Nee leen niñ koy nettalee, man Ahmadu bég naa ci.
Isan.
Sëñ Masamba ni sant leen Yàlla, ku tedd ki nee na bég na ci.
Bég na ci.
Ñu gën a dolli Pastef di ko jàngaat. Ab diir sëñ bi ni Masamba, mu ni Mbàkke, mu ni ko nee leen ñoo ñuy jàng sama xasaayid yi, nee leen Moustapha alayhi salaatu wasalaam yenant bi mu ngi nii teew, nee na bég na ci.
Bég na ci.
Mu ne yenant bi nee na bég na ci.
Te ñoo bàyyi économie bi.
Non, économie bi mënul parce que
ñu nekk ci, dégg maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ñu nekk ci noonu, nekk ci ba mu yàgg. Sëriñ bi ni Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu nee leen seen njàng moomu malaayikal muqarraboon yi wër Yàlla neñ bég nañ ci.
Bég nañ ci.
Nee na ñu gën a dolli Pastef, mu ni sëñ Tuubaa neen Masamba nee leen Yàlla azza wa jalla nee na bég na ci njàng mi.
Bëgg na ci njàng mi.
Ab diir sëñ bi ni tël daal ni bërët ni Masamba nee leen su leen neexee dem àjjana, su leen naqaree tàbbi ci ëllëg. Àjjana rek.
Àjjana rek.
Kon da ko daan yóbbu ci béréb bu ne. Am na bis nu koy jàng ba mu yàgg, sëñ bi génn ci këru boppam di laajaat këram.
Ah.
Waaw, ak génn ci kër gi foofu ci njaareem, génn lu yàgg, dikk fekk ñetti naar ñu toog di attaaya. Sëñ baa ngi kaalaw ba jot, waaye mu ñëw di leen laajaat kër sëñ Tuubaa. Mu dikkee dani ku ci xam kër sëñ Tuubaa war na ko. Ko xàmmeew ñu sëñ bi ni moom la ñuy waxal.
Waaw.
Benn naar bi ni ko ah, man de xam naa ko, man naa am bu fekkee xaar nga ba ma naan sama at kaas bi may naan ba nopp ma yóbbu la kër sëñ bi. Ki des ni ko ah, man de soo mayee ba ma attaaya pare mën naa la yóbbu.
Keneen ki ne ko nañ dem léegi ma yóbbu la kër sëñ bi.
Waaw waaw.
Mu ni bërët rek daal ne yéen ñett ñëpp Yàlla ne bég na ci li ngeen ma tontu, ne leen fay ko ne. Waaye nag fay yi day wuute ci ni ngeen ma tontoo. Yéen ñett ñëpp Yàlla ne dina leen fay. Waaye fay yi day wuute ni mu leen di faye ci ni ngeen ma tontoo. Yow mi ni ma da ngay bàyyi ba noppili sax ataaya door maa yóbbu kër sëñ bi, Yàlla nee na jéggal na la bis ni ko te toppatu la dara, foo deewee dem àjjana. Yow mi ni ma da ngay àggale sab kaas bi ngay naan yóbbu ma kër sëñ bi, Yàlla nee na ma jéggal na la, jéggal na sa ndey ji la jur, jéggal na sa baay. Yow mi ni ma nan dem léegi ma wan la kër sëñ bi taxawloo ma, Yàlla nee na jéggal na la, toppatu la dara. Jéggal na sa ndey, toppatu ko dara. Jéggal na sa baay, toppatu ko dara. Jéggal sa askanu ndey, toppatu leen dara. Jéggal sa askanu baay, dootu leen topp dara.
Dootu leen toppati dara.
Ci wane kër rek.
Ci wane kër.
Waaw.
Waaye nag ngay xool ci xaal bi sëñ Tuubaa jóge, déglu xasida. Ba agsi daal leen di may loolu.
Xaal ba mu jóge.
Kon xasida fi muy yóbbu mbindeef beneen mbir te sëñ Tuubaa dani samay xasaayit yanant yi dañ ciy daanu jël. Lii murit yi def yuuxu di jaayu. Xasaayit sëñ Tuubaa da koy def loo ay yanant yi ak malaayka yi, moo ko bind. Hëjët la wax. Loo ma la wax rek mën na la wax bayit. Hëjët xasaayid yi xulóobal anbiyaa yi ma al malaykati inda rabbiya. Samay xasaayit dafay yëngal xolu malaayka yi ak yanant yi ñuy yëg sama xasida ca Yàlla seen borom. Wax tam ni sama xasida su ma koy bëgg a bind, arasu sunu borom day yëngu jaayu, kursi yu sàbbaal, ñu ne Cheikh Ahmadou Bambaay bëgg a bind. Iza katabtu tëzza arsul baaqi wa sabbahat malaayku tibaaqi. Waxaat ni xasidati faaxat xasaayidal kiram wali taquudu abadan xayral maraam. Sama xasida fiite kaw xasida ku dul man ba keroog bis penc, te lu ci waay sàkku am ko ci sama xasida. Waxaatal boppam ni sama xasida kitaabati faaxat suyuuxa tarqiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarbiya. Sama xasida gën a gaaw, ëpp doole foofu sëriñ buy yare, gën a gaaw ci defar nit sëriñ buy yéege ci Yàlla, ëpp doole wépp yiw. Naabat kitaabati ani nawaafili wa laysa badri abadan bi aafili. Sama xasida mën naa remplacer xeetu tuyaaba yépp. Saa boo koy jàng man ngeen naafila yépp yaa ngi koy am. Te sama weer wi nga xam ni fenk na dootul suux mukk, te ci xasida yi laa ko amee. Kon xasida ak sëñ Tuuba beneen mbir la. Moo tax sëñ Musaa Ka ni ko xasaayidam sëf nay gëléem, ajaayibam sëf nay walax. Li mu bind ci xasida sëf na ay gëléem, kenn mënu ko jeexal.
Sëf na ay gëléem.
Waaw, kenn mënu ko jeexal. Kon xasida daal damay bañ mu tëj sa jataay nga.
Bokk na ci li mu ne sax, bu ngeen demee ba gisatu leen ma.
Waaw.
Ngeen jàpp ci sama xasaayid yi.
Waaw, dafa wax ni.
Bàyyi ma.
Na ngeen fonk sama njaboot gi. Na ngeen fonk samay doom.
Bàyyi ko mu économie.
Non.
Dani na ngeen fonk samay doom.
La xasida
Xool, xam nga lu tax, xam nga lu tax ma bëgg a dugg ci économie?
Waaw, aywa.
Bijou, danoo nekk ci réew moo xamante ni danoo toll ci defar ko.
Waaw, dañ ko war a defar, waaw.
Te dañ ko war a defar.
Waaw.
Te defar googu, Serigne Touba te ciy bind.
Waaw. Lu bari.
Lu bari.
Lu dul jeex.
Boo gisee ni Touba évolué.
Waaw.
Évolution sur le plan économique. Donc nan ko defee ci Touba.
Xam nga Touba bi Xam nga Alaaji Bekkaay Bi muy sanc Touba.
war nañ ko mën a defee feneen. mën naa jëriñ ñu bari. Waaw.
Dañuy ab àll la boo xam ne ay saawi nag laa fa fekk.
Waaw.
Saawi nag laa fa fekk. Kenn néew fa. Ay ak i ndéef, ak i ndeef mooy.
Waaw, waaw.
Moom laa fa fekk, dara néew fa.
Dara néew fa.
Mu ne waaye bi may ñëw ñaara ma fa indi. Daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Sëñ Tuubaa ngay wax loolu la.
Mooy wax loolu de.
Waaw, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi, kon Yàlla rek lay wuti. Bi ma ñëwee ñaara ma fi fekk. Kuy wut si àdduna, kuy wut si Yàlla. Te kenn jaaxaluma ci. Bu dee kuy wut si Yàlla am naa ko bu ba doyul sëkk. Te ku ànd ak man may la ko. Te ëllëg fa ñu jëm lu ma fa mënul góor du ko fa mën. Bu dee kuy wut si nag àdduna, Yàlla may na ma àdduna te soxlawuma ko. Ku ñëw ma jox la ko.
Ku ñëw ma jox la.
Waaw. 1888 a sanc Tuuba. Fekk fa dara laa wax.
Ay guy rek.
Ay guy. Waaye mu bind nag projet de société bi mu bëgg ci Touba ci Matlabul Fawzayni. Xoolal wa maskani sallima sallim minal fujjaari wam nun alal ahli bi maa in jaari. Boobu ma nees ta woon koo xam. 1888 nga naan Yàlla na nga def dëkk bi muy dëkku muccukaay.
Tey ku tiit dem Touba mooy lijjanti solution yi. Barki démb ko gis. Sëñ Muntaxa coow li naroon na judd fii mu fay ko barki démb la. Ku fi ñëw mucc. Waaye na nga ko ravitailler ak ndox. Tey ñaata forage nga fay fekk njabootam di ko def. Te Touba kat moo ne doo ci gis sax entreprise yi ngay gis fii. Waaye lu ko sunu borom nangul la. Ba lu fa waay laal mu barkeel. Li nu am nag ci wàllu économie dara gënu ci rëy màggalam gi. Wala màggal gi Seex Bekaay li muy indi ci Sénégal. Daaw jéeg université bu Bambey def nañ ay estimation yoo xam ni 53 milliards. Alal la de. Ci benn bis.
Benn bis.
Ñu mën ko ci am ci li ñu estimé nag, ay estimation la rek. Parce que am na yoo xam da leen di raw duñ ko xam. Ci li ñu estimé la ñu wax.
Non, non, duñ ko mën a gis.
Nga xam ne ci wàllu secteur informel bi ñaata ñooy jariñoo tey ña ca daral ga di liggéey ci nag ak i gàtt ak i bëy, ñaata lañ fiy dugal ci réew mi ak ñaata lañ ciy amee. Lay jóge Mali di dikk ñu koy jënd ñaata la. Ña nekk ca wàllu la ñuy naan ñaata lañ cay amee. Ñooy wut ay yére di ñawlu ñaata la. Oto yi ci wàllu transport ñaata la.
Essence.
Essence bi ñu ci def gasoil loolu ñaata la. Ceeb bañ fay lekk ñaata la.
Fruits.
Fruits yi ñu fay jëfandikoo.
Léppay dox ba ci
Lépp di dox ci benn bis. Léegi économie bi li mu fiy dugal waxatuma la sax mu yem ci bis boobu ci Touba képp, waaye ci àdduna bi la. Fi mu ne sëñ Touba liggéey na loo xam ni nekkatul Sénégal képp, mais Argentine ñu ngi liggéeyanti bis bi ñoom, Buenos Aires. Dañ ko fay màggal murit ya fa nekk.
Waaw.
Te bu ñu seetee péage bi ci la bokk kay. Te bu ñu seetee sëñ Bekaay, xanaa xamu am na ku ñuy wax Jean Cohens, tubaab la, ko bind livre tuddee murit yi les marabouts de l'arachide la leen tudde.
Ndeysaan.
Ndax gis loolu yàgg na. Pour gis li yoonu murit doon bay.
Bay.
Soriwul sëñ Saliou li mu def ci xel koom amul.
16 ans d'affilée.
Ah?
16 ans d'affilée.
Waaw. 15 daara yi mu toj fii loolu amul fenn.
16.
Ah, 16 waaw. Loolu amul fenn. Kon li mu def ci économiquement rek ci sëñ Saliou doy naa yem. Pour wàlla li muy jur. Ñi mu defar tey ñoo ŋànk économie bi. Li ci dugal lu baree bari. Murit li nu may économie Sénégal bi mën ci indi lu bari mooy entraide. Sëñ Touba dafa tëral lu ñuy wax entraide, dimbalante ci sunu bopp. Xoolal Touba ca kanam, exemple la ci. Bu yàggul def nañ ay études wax ni sax léegi est-ce que Touba ca kanam gënul di mën a taxaw askanam que ci gouvernement réew mi. Parce que Touba tey la gouvernement waroon def, Touba ca kanam a ngi koy def. Demal Touba, tëli yi ñoo koy defaral sunu bopp, moto pompe yi ñoo ko fay dugal, lampe yi ñooy installé, hôpitaux yi ñooy tabax. Ba ci wàllu jalis barki démb Sëñ Muntaxa joxe na ci ay millions yu bari.
Ramassage d'ordures.
Ramassage d'ordures, di defar ay égout, ay rigole, lépp ci dëkk bi.
Ak université.
Université boo xam ne 37 milliards war cee dem. Nga xool tey jii ñi ëpp ñi ngàng tey économie sénégalaise, bari na ci ñu jàngul tubaab sax faf. Xam nga ni bari na ci ñu jàngul tubaab.
Lool lool.
Di ay murit yoo xam ni dañoo tukki woon. Ndax fii am na lu fi xewoon démb. Te loolu dëgg la. Am na fi jamono boo xam danoo xeeboon murit, loolooy dëgg kat. Waaw, amoon na ci Sénégal jamono dañoo doon xeeb ku ne murit. Jàpp ni waruñu mën a dem fenn. Di leen xeex ci wàllu administration bi amoon na fi. Daawuñu ci liggéey sax pratiquement. Waaye sëriñ bi wan ñu yoon woo xam ne muñ leen ëllëg a ngi ñëw.
Xanaa loolu tubaab bee ko fi bàyyi woon.
Tubaab bee ko fi bàyyi woon parce que am na divergence bu am diggante sëñ Tuuba ak tubaab bi. Léegi nag loolu amoon taxoon na léegi ñu jàppoon ni murit day dellu ci ginnaaw du dem. Tey dem nañu ba tey bu nu wootee tey ji bu nu wootee woon ci Sénégal dañoo bëgg 200 milliards. Bu ci sëñ Muntaxa joxe woon ndigal balaa 10 fan murit yee koy joxe ba mu jeex tàkk. Te ñu koy joxe ñu ci bari sax jànguñu, jaaruñu ci administration bi. Te ay milliardaires lañu. Ablaye Dia mii ñuy waxtaane barki démb.
Bu baax.
Doomu daara la, di sëtu Alaaji Ibrahima Dia. Alaaji Ibrahima Dia bokk ci kàngami maam Cheikh Anta Mbacké, ànd ak Serigne Touba, di seex bu mag a mag a mag. Sëñ bi defal ko cërub seex, maam Cheikh Anta defal ko cërub seex. Mu ànd ak moom.
Di ko bëgg réew mi.
Di maamam. Ablaye Dia fu mu génne daara.
Daara.
Tey li muy def ci réew mi ñëpp teg nañ ci bët. Barki démb amul lu toll ci 245 parcelles mu wan ko ginnaaw may ko ñoo xam ay démunis lañu.
May ko ña doon xeex ak moom.
Ah, mu ngoog. Gis ngeen tey jii dem na Masaalikul Jinaan, 5 million la dimbalee dëkk ba ci bërëb ba ci ndog mi.
Ci ndog li.
Moo ko def tey. Ak yeneen ak yeneen. Barki démboo Njaay gis ngeen li mu débloqué. Boo demee ci jumaay Daaru Salaam ja lam fa def. Ah?
1 milliard.
1 milliard. Te doomu daara la, taalibeb Sëñ Tuubaa la. Sëriñ Mbuub mii nag Di doomi ba Baay Baara Mbub.
Waaw waaw.
Xoolal li muy liggéey ci diggante Dakar ak Kaolack. Dama xam ci ñoom ñaar ñooñu lu wér, ndax seen kër maa fay waxtaan màggal ko jot seen biir kër man.
Daaray Kokki mooy Daaray Kokki mooy joxe ndékki la.
ñuy samay xarit. Lépp moo koy jox. Kokki la fay dem lépp dama ko xam, ndax foofa laa bokk. Kon la fay dem lépp dama ko xam. Pour war la kon économiquement murid yi ñoo ko ŋànk, mais il faut ñu dellu ci loolu. Dellu ci modèle boobu sëñ Touba jàngal, mooy dellu ci tool.